Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyeekoo ci immeuble Imam Assane Cissé fii ci Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Gannaaw ba ñu ko tabbee ilimaanu jëwriñ yi, moom Ousmane Sonko, la mu diggee woon nag daal dina koy def, daal dinay jébbal 25 jëwriñ yoo xamante ne bii daal ñoo fas yéene jàpp ay ndombal tànk fii nii ci biir réew mi ngir mën a doxal liggéey bi. Ay kàddoom daañu ko teewlu ci biir xibaar yi. Baykat yi faytee nag ci diwaan bu Sine Saloum amoon nañu ab ndaje jàkkaarloog taskatu xibaar yi nag di sàkku ci nguur gu yees gi ngir mu daal di leen di dimbale saytu lépp loo xamante ne bii day dugg ci biir mbay mi fii ci biir réewum Sénégal. Waa jaayu gàmmu annuel Medina Sangako nag, kilifa yi amal ndaje ngir mën a waxtaanee jafe-jafe yi nga xamante ne bii gàmmu googule amoon na ko ni gi ni daaw, ngir ñu mun cee indi saafara ni gi ni ren it tamit nag, ngir jafe-jafe yooyu le buum ca daal di amaat. Bu ñu ca noppee daañu ca toftal xibaaru biti réew ak soxna Ngoone Njaay, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, kooru gay ak Baara Diop, ndar keppale ko lii ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi, lii ñoo fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxi lu tuuti ma dugg ak yéen ci faram fàccee bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib na. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyeekoo ci immeuble Imam Assane Cissé fii ci Medina Baye, ngeen koy teewloo ci diwaan yu wutee ci Kaolack nangaan. Tey nag di samedi 6 fan ci weerum avril atum 2024. Njàppal Koddu Sekk Keneme la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba rek, noonu laay duggee ci yaatalub xibaar bi, waaye nag duggee ko nag ci tiis bi nga xam ne dal na ci réewum Sénégal ni gi nii démb ñu jot nag génnub àdduna ancien premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne foofu nga xam ne moo di ca France. Mahammed Boun Abdallah Dionne mi nga xam ne nag doonoon na premier ministre ci nguuru ki fi nekkoon njiitum réew di Macky Sall. Ci turu nag Alfayda FM yëpp ñu ngi koy jaal ay mbokkam, di ko jaal askanu réewum Sénégal, di ko ñaanal fa mu jëm gënal ko fii mu jógee, di ko ñaanal yi tamit nag suuf woyof ci kawam, te tamit nag barke ak yi tamit nag cat bañ koo jiitu ci bàmmeelam. Bu ñu ca jugee rek dañuy dem ci beneenu pa xibaar na ma ko junjee woon ca bopp ba, mu jëm ba léegi rek ci ki nga xamante ne bii moo di premier ministre Ousmane Sonko mi nga xamante ne bii moom moo doon nag ki nga xamante ne bii moo di ilimaanu jëwriñ yi. Gannaaw ba ñu ko tabbee nag daal di woon a yëkkati kàddoom bu njëkk di xamle ne nag fii ak ay fan yu néew dina daal di génnee liste bi nga xamante ne bii moo di jëwriñ yi ñu fas yéenee tabb ngir ñu jiite ay ndombal tànk fii nii ci biir réew mi ngir mën a doxal liggéey bi. Ni ngi démb nag Ousmane Sonko génnee na liste boobule, ñu gis ne nag lu toll ci 25 jëwriñ yoo xam ne ñoom nañu daal di tabb ngir ñu mën a wéyal liggéey bi. Kàddoom ñu daal di koy teewlu, daal di dellusiwaat.
Ñuy fàttali ni njiitum réew mi di président Diomaye Diakhar Faye daf ñoo tàbboon 2 fan ci weeru avril, def ñu elimaanu jëwriñ yi, daat ñuy sas nag ne nañ ko jébbal ay proposition yoo xam ne dafa war a yombal ñu tabb jëwriñ yooyu nga xam ne ñoo ko war a jàppale ci liggéey bi ci suñu kilifteef. Loolu moo waral suñu taxawaayu tey bi, ndax liggéey boobu def nañ ko diñ ko war a defee, jébbal ko président de la République bu Sénégal ci 10 fan ci weeru avril. Muy gouvernement boo xam ne nag namm nañ ci mu doon gouvernement bu bees ak bu yeesal. Bëgg nañ li fi newoon ñu jëlee ko fi, bëgg nañu li tubaab di wax rupture am. Gouvernement boobu loolu mooy taxawaayam. Wax kook ñoom te tënk ko ci baatu projet muy mbébét di ñu am ñun ci Sénégal, te tax wóolu président Diomaye Diakhar Faye ba woteel ko ci téeméer bu nekk lu ëpp 54 ak lu tegal.
Nguur guy nag liggéey teg ko ci yoon, waaye tamit nag wàññi dund gi, teg nag sart ak luwaa ci yoon, waaye tamit nag teggi lépp loo xam ne moo di àq ak yelleefu doomu aadama ak sonal nit bañ a xaajaloo. Loolu mooy li nga xamante ne moom nañu fas yéene wéyalee li nga xamante ne bii moo di nguur gi. Di kàddu nag ilimaanu jëwri ni, ñu teewlu ko daal di dellusiwaat.
Comme lii woon suñu yitte mooy ñu def suñu kéem kàttan ba wàññi gouvernement bi ni mu doon toll. Am yoo xam ne ci ay ministère dina diis trop ci benn mbagg, moo tax ñu jël ay naïb toftal leen ci yenn jëwriñ yi pour ñu jàppal leen ci liggéey. Gouvernement bi nag, li nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxe ci ay tegtal wala ndigal ci gouvernement bi, mooy na nekk gouvernement bu jege, gouvernement boo xam ne bëgg nañu mu yeesal ci fànn yoo xam ne day jëm ci li tubaab.
Di wax efficacité, njëriñu Sénégalais yi kese la. Ci base boobu nag la président de la République wax ni li mu bëgg mooy gouvernement de résultat. Waaye it résultat yooyu ñu war koo am ci ay poñ. Poñ yooyu bokk na ci yitte yi ñu am ci programme bi, programme président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak jigéen ñi. Ñaareel bi mooy dund gi nga xam ne seer na ba ñépp yëg ko ci réew mi, mu war a doon yitte gouvernement bi. Ñetteel bi mooy lépp lu jëm ci àtte, justice, ñu teg ko ci mandute, teg ko ci respecté, sàmmonteeg li nga xam ne mooy àq ak yelleef alalu réew mi, ni ñu yoree koom-koomu réew mi ak ni ñuy yoree ressources naturelles réew mi. Ñeenteel bi di lépp li jëm ci moom suñu bopp, suñuy dogalu bopp, waaye moom suñu bopp ba li nga xam ne surtout ci wàllu koom-koom nag ak ci wàllu li ñuy tuddee ressource naturelle, mooy li nga xam ne Yàlla may nañu ko ci alal goo xam ne ñu fexe ba moomal ko suñu bopp ba kenn du ñëw di ko foqati suñu loxo. Juróomeel bi mooy li nga xam ne mooy ëpp solo ci Sénégal, li ñuy wax cohésion nationale, mooy Sénégal jàmm la ñu mus a xam, demlante la ñu mus a xam, kàllante la ñu mus a xam, kafante la ñu mus a xam, amul waaso, amul diine. Ñu fexe ba loolu ñu gën koo dëgëral ci réew mi, ndax loolu mooy li ëpp solo ci réew mi. Loolu mooy teg li doon laytaay ci doxalinu gouvernement bi.
Ca tabb boobu sax moo tax nag réewum Sénégal nekkul rek réew mi kese, waaye dëkk yeeg dëkkaat yeeg gox yeeg goxaat yi moo tax ñuy wax. Te it tamit nag bu ñu tabb kenn ci bëgg-bëggam, waaye nañu tabb nit ki ci xam-xamam, waaye tamit nag ci dëggoom ak itamit nag liggéey bi nga xam ne pare na koo wëyal ci biir réewum Sénégal. Di kàddu docteur Pascal Oudiane mi nekk enseignant foofu lee ca université Gaston Berger bu Saint-Louis, ñu teewlu ko ci micro Alfayda.
Loolu dëgg dëgg bu wér la, parce que Sénégal ab réew la. Sénégal yemul Ndakaaru rek, yemul Ndar kese, yemul Casamance kese, donc dafa vaste, dafa rëy. Donc gox gu ne, dëkk bu nekk war nañ ci mën a gis seen bopp, gis seen i doom, parce que loolu sax day tax sax waa dëkk ba ñu gën a sawar, gën a engagé wu au moins ci développement wu réew mi. Nga jël ab doomu Bakel nommé ko, wala nga jël doomu Kaolack nommé ko, wala doomu Ziguinchor nga nommé ko, loolu yëpp day tax waa dëkk ba gën a gis seen bopp. Waaye tamit ci kaw kooku am compétence wala mu am bëgg-bëgg bi, am sañ-sañ jéem ne moom day transformer dëkkam, parce que loolu tamit da ci am solo. Même nit ki nga xam ne sax moom cosaanuwul ci dëkk ba, war na fa mën a liggéey. Ñu jël Alaaji Dieng ne daañu la dénk jululu, yow daal fa lañ lay yóbbu nga jéem a defar dëkk ba. Mais bu fekkee ah Alaaji Dieng de moom li mu xalaat ak pas-pasamam ak compétence am may na ko mu transformer dëkk boobu, da ko war a transformer. Sànq maa ngi wax sax ci tubaab ma ne xale yi nekk par exemple ak Ziguinchor ak yenn dëkk yi nekk ci mbéy mi, ñu ngi jàng, mais suñu jàngee fa dañu soxla liggéey. Moo loolu la ñuy woowee les emplois modernes, ñi nga xam ne bon duñu nekk ci mbéy, mën nañu évoluer, nekk ci informatique bi, nekk ci technologie bi, nekk ci ay technologie sax de puissance, maanaam yu gën a kawe yi. Waaw, parce que loolu industrie la, ñu ngi wax industrie depuis ci jamonoy Senghor, mais ba tey des na. Donc te gis naa ni régime bi toog nii bi ñëw nii, ñoom wax dëgg yàlla industrie soxal na leen, te loolu tamit soxla la, soxla bu wér la ci sénégalais yi ak suñu réew mi pour mën a ñoŋal suñu koom, jox ñu doole bu ñuy mën a permettre sax ñu dem ci wàllu monnaie. Donc loolu yëpp dafa am ay lien, dafa am lu ñu sekk secteur yooyu yëpp. Sukkandikoo mën a xalaat sa gouvernement, war nga mën a xam taay bu mu la war a mën a yóbbu, mais bul jiital rek chiffre.
Jigéen ñi ak ndaw ñi kenn waru leen a bàyyi gannaaw, ndax ñoom itamit nag war nañ leen a jox ay nombal tànk ñu jiite, waaye nañ ko tekk ci xam-xam, dëggu, waaye gëm sa bopp yi tamit nag mën a wëyal la ñu la jox. Di wëyalu kàddu docteur Pascal Oudiane, ñu daal di koy teewlu.
Fu mu toll nii dañ ko soxla, parce que jigéen ñi ñu ngi def liggéey bu rëy bu important wax dëgg yàlla ci réew mi. Dañ leen war a mën a jox ay ndombal tànk, donc def leen ci benn gouvernement, muy jigéen ñi ak ndaw ñi, parce que ñoom ñoo nekk force yi gën a mag fu mu toll nii ci réew mi. Donc ndaw ñi dañu war a mën a gis seen bopp ci gouvernement bi, jigéen ñi aussi dañu war a mën a gis seen bopp ci gouvernement. Ci kaw rek compétence am, parce que compétence ñett la. Il faut nga am xalaat gu wér di mën a di expliquer nit ñi li nga xam, sa xam-xam, am tamit mën-mën bi, ba pare am nekkin. Ñett la, da ngay xam, mën, am nekkin. Donc soo amee loolu ñett yooyu, am nga compétence. Li ñu la dénk nga mën ko def, li ñu la dénk nga xam ko, ak li ñu la dénk nga am ci taxawaay ak melin boo mën a taxawee, mën a def li ñu la sant. Donc loolu rek mooy compétence. Soo ko amee rek war ngaa mën a wéy ci li ñu la dénk.
Wecci téere réew mi nag, waaye tamit nag yóbbu ko ca référendum laataa ñu yegg ci lu jëm ba léegi rek ci wàllum élection, moom nañu waroon a jiital, ndax tamit nag doon na mbir moo xamante mbir mu am solo la, ndax téere réew mi yàgg na lool. Waaye tam nag fas yéene xeex ba gis ne ca kanamu yoon amul baadoo la, amul borom alal, ñëpp ñoo cay daal di yem. Di kàddu Malaw Sow ca diwaan bu Nioro, ñu teewlu ko daal di dellusiwaat.
Lu ma bindoon depuis 2019, ma ne dañoo war a dem référendum sensé Sénégal constitution bi fi nekk, ndax.
Baaxatul, ndax depuis 61 62 lañ ko def. Am na ci ña ko defoon màggat nañ, dem nañ. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi fi. Am na jikko yi soppeeku nañ ba lu gën a bon fi ne moo nekk ci réew mi. Kon war nañoo sensé li fi yàqu yépp, li nga xam ne dafa méngoog jamono bi, ñu indi loi yu mel noonu. Léegi ñu dem référendum balaa ñoo dem benn élection ci réew mi. Loolu laa waxoon. Wax naa fii ne waroon nañoo seet intervention yi nga xam ne du dëgg ci réew mi. Soo amee dëgg te am doole nga jàll, soo tooñee ñu duma la, buñ la tooñee ñu duma la ci ñi néew doole. Mooy dox ci réew mi. Loolu lañ fi war a jëlee, ndax baadoolo moo war a dem kaso, waaye président warta dem kaso, magistrat bi warula dem kaso, jàngalekat bi warta dem kaso. Fan lañ ko teg? Député bi warula dem kaso. Képp ku wàcc yoon, yoon moo nekk ci sa kanam. Ak loi bu mu mënti doon ci àdduna, population bi ñooy loi. Bu population bi tase ne lii la ñuy def, loolu mooy li am. Moo tax man li may ñaan Bassirou Diomaye Faye, loolu mu wax bu mu ci teggi tànkam, na ci continuer. Man dama ci ànd ak moom 100%. Fi mu nekk nii, li ñu war a def mooy référendum la war a njëkk a def. Lépp lu ñu war a changé, ñu changé ko. Réew mi danañ ko ko woteel. Fii nag boo gañee, loo bëgg nit ñi defal la ko. Ñu wote ko, loi boobu nekk fi, ñu tënku ci loi bi, réew mi mën a dox. Parce que réew mënta am jàmm te amul yoon. Réew su amul jàmm, su amul yoon, nit ñi dañuy lekkante comme jën. Waaye réewam Sénégal, di way baayam wala di way yaayam wala di way maamam doo nga fiy dox. Ñun suñ kalaas gi nga xam ne yoru ñaar dërëm, suñ baay yoru ñaar dërëm, soo waxee jàmm muy xay, soo sàccee ñu jàpp la tëj, boo sàccut koo jotee bu la yóbboo ci yoon ñu tëj la. Boo fi bëri lee nag ak koo manti doon doomi diw la, fuñ la mën a jàpp ñu ñëw def intervention bàyyi la. Loolu tegul fenn. Bu réew mi yàqoo, looloo ko yàq. Kon Bassirou Diomaye Faye la mu wax, man ànd naa ci 100%, dégg nga, ànd naa ci 100%. Bu mu yàkkamti dara, bu mu xeex, bu mu xuloo, réew moo ji dafa am fu ñu koy teg. Na génnee référendum bi, mu njëkk a def élection, ñu dem référendum. Lépp lu ñu war a sensé, ñu sensé ko. Lépp lu ñu war a teg ci yoon, ñu teg ko ci yoon, ba ñu woteel ko ko mu gañe. Lépp lu muy def mu soog koo def. Lii laa amoon lu may wax.
Bokk si ñiy fal njiitu réew moo doon nag xeexu askanu ñi nga xamante ne ñoo féetee ca région bu Kolda, ndax nag ndaw ñi itam nag dañoo taxawoon gëm na ne ñoom bokkuñu ci élection yi nga xamante ne mooy faral di xew fii nii ci biir réewum Sénégal. Waaye élection yi nag wane na ne ñoom jamono ji bokk nañ ci, te la ñuy sàkku mooy njiitum réew bu yees bi la mu leen dig mu daal di koy def. Kàddu Youssoufa Thian Balde, nekk nag coordonnateur jeunesse panafricaine bu Kolda, ci micro Babacar Diouf.
Population région de Kolda bi dégg nañu te jël nañu seen décision, te mun naa ne léegi lii si kanam kese lay dem, duñu dellu ginnaaw, parce que ñoom yàgg nañ ko wax, neewoon nañ incha Allah bépp élection bu ñu fi dem, mu doon élection locale wala nationale, dañuy jël en compte discours politiciens yi. Malgré loolu, dañuy jëlaat tam en compte ñun suñuy discours, parce que ñoom xam nañ déjà ñun bu ñuy dem si ñoom duñ leen jox ay promesse, mais dañ leen di wax li am li. Kon loolu la ñu dégg. Voilà, donc mun naa ne moo tax élection législative ak élection présidentielle bi ni population région de Kolda ñu décider pour vraiment ñu bokk si ñi nga xamante ni ñoom ñooy fal, parce que région de Kolda ñoom souvent duñ doon fal, ñoom dañ doon toog fii rek, pouvoir bu ñëw ñu ànd ak nguur googu. Donc lii nii déjà bu mu amee, mun naa ne alhamdulilah rabbil alamin. Donc ñu ngi réussir suñuy combat, parce que jeexagul. Président bu fi ñëw tamit dafa am ay attentes yu nga xamante ni population bi yàgg nañ ko wax. Donc défi boobu tamit bu nga xamante ni ñu ciy liggéey, ñu liggéey ko ak ñu nga xamante ni ñun ñoo bokk suñu kuréel société civile yëpp, pour que président bi vraiment mu bañ ñu gàcceel, parce que voilà, rupture bi, changement bi ni ñun mi sax àndoon nañ ci, puisque nag léegi moom ñëw na, dañ koy may temps tuuti ba mu toog teg gouvernement, ñu xool exactement est-ce que day respecter promesse am yi. Loolu lañ koy xaar. Bu ko respecté wul, fu ñu nekkoon foofu la ñuy delluwaat, dañuy xeex. Donc bokk na ci d'abord ci hôpital de niveau 2, loolu tamit d'abord ñu ngi koy xaar ci président Bassirou Diomaye Faye. Bokk na ci tamit suñu centre de formation professionnelle bu nga xamante ni le président Macky Sall diggoon nañ ko, loolu tamit bokk na ci. Te surtout électrification des communes rurales, parce que boo xoolee dans la région de Kolda, moins de 6 ou 7 communes yu nga xamante ni ñoo fi am électricité. Voilà, département Médina Yoro Foulah foofu moom mënuñ ko fàtte, parce que boo xoolee foofu bu ñu fi toogee di lim seeni doléances duñ fi jógee, mais les doléances les plus urgentes mun naa ne d'abord tali yi la.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Kaddu gi ngeen koy déggee ci immeuble Imam Assane Cissé fii ci Medina Baye. Ñu dem nag ca beneen xibaar, wax nag ci mbirum mbay mi. Baykat yi nga xamante ne bii dañoo amal ab ndaje fii nii ci diwaan bu Kaolack, wax ak taskatu xibaar yi ci mbir yi nga xamante ne bii moo leen métti, waaye tamit nag di sàkku ci nguur gu yees gi ngir mu amal ay gëstu ci lépp loo xamante ne bii koppar la wala koom-koom boo xam ne dugaloon nañ ko ci wàllu mbay mi. Ñu ànd ci ak Cheikh Tidiane Diagne.
Baykat yi takkee ci kuréel nekk ci diggante région bu Kaolack, Kaffrine, Fatick ak Diourbel ñoo joxonte woon dege fii ci commune bu Kaolack, daal di amal janoo ak taskatu xibaar yi. Gannaaw coppeeku gi am ci boppub réew bu Sénégal, tax na ñu doon àddu jëmale ci li nga xamante ne moom moo di seenu liggéey. Ñoom nag béggi nañu lépp loo xamante ne naqari na leen te mënuñu ci woon dara ci nguur gi nga xamante ne moom moo fi jógee. Loolee tax na jamono ji tembe tembe nag li ñu bëgg mooy ñu saytu waaye tamit xool li nga xamante ne moom moo di secteur bi ni mel, te loolee liñ ci bëgg weesuwul ñu def ab audit ci semence bi. Pape Birane Diagne mooy président collectif des producteurs yu zone centre.
Ma ne buñ ko mënee auditer, nañ ko auditer boobu ci gàttal. Auditer semence lépp écrémé certifié fu mu mos a jaar ak ku ko yor muy man nañ dalee si man. Mbir mi leeroo 3 fan rek, 4 fan nga ami milliard ci jiw. Loolu jiw baaxewu ko te ki na bay mën am dara. Boo ne karaw yi si nga yóbbu sa gerte, ñu ne la boo ko indee wàccee ñu fay la, nga wàccee ko 6 mois, un an doo jot sa xaalis. Wàllu chinois yi, état bi mën na leen dalal, mais nañ ko defaraat. Ku dem Siin mënoo ko am. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga dem sa biir tool yi jël suñ matière première yóbbu. Ren man dem ngeen suma unité de transformation, defe naa man xalaatuma jaay sax usine gerte. Benn saako gerte boo ko pressé ren da nga am 20 litres dëwlin. Li gerte di jar moom la tourteau di jar tey 300 francs.
Bu ñu sukkandekoo ci njiitu baykat yi fare ci digg réew mi, àdduna tamit ci commission yi nga xamante ne dañu koy tekk. Loolee nee na bëgg na tamit président Bassirou Diomaye Faye ak ñi mu àndal ñu daldi ki indi ay coppite bu baax a baax.
Commission nañ ko tas, commission amul njëriñ. Commission boppam la fi neexal. Lu ñu indee fukk 10 millions si seko bi, ñoom danañ kenn ay joxe. Commission ne waa commission newu fa, moo xam seera moo xam ne kenn ay wàccee mooy réceptionné. Réception bu doy waar nañ si xool li yàqu lu bëri si commission la yàqoon. Commission yi nañ ko tas, ut ñoo xam ne doyloo nañ leen ñu jaay, wala jël liste boo xam ne kenn ku ne dafay bind mu dem sa ministère ba balaa gerte gi di ñëw ànd ak kayit, ñu xam ne diw ak diw ko moom, diw ak diw ñëw fay dem. Mais wàccee commission ne jaay leen. Vraiment commission yi aussi am na dëkk yoo xam ne dañ naan commune rurale, mais bàyyi ñu te ñu ëpp lu ñu leen di jox. Li leen jox dañ koy jaayat, nëbbuñ ko kat.
Baykatu Sine Saalum, Ndukumaan jàpp fi nga xamante ne moom moo di Bawal, mënuñoo wanaasu benn yoon jafe-jafe bi nga xamante ne am na te kenn mosu koy indi saafara ci atum 1960 ba jooni yàllaay tey, moo di jël ay opérateur war a ñoo xamante ne xamuñu dara ci mbay mi di leen jox jiw gi. Loole nag la ñu bëgg mu dakk.
Kuréel yi woote nag ne dañuy dimbalee baykat yi bari nañu, tey itamit nag benn ci ñoom moo ci leerut. État bi nañu bëgg nag mu jàppale ñu ngir nag ñuy bay di dundee te bu ñu jéggaani benn yoon li nga xam ne moom nañuy dundee. Di kaddu nag Pape Biram Diagne, di président collectif des producteurs zone centre, ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Ci wàllu mbay moomu ñuy wax certifié, ISRA war a joxe matière ba sa war a jakk muy prébase. Tey ISRA bu daan jaay tonu gerte 1 million, am na ñu dox diggante ñi ko daan jëndi ak ISRA ba fu ñu la daan jaay benn tonne 1 million, ñu ngi lay jaay 3 millions, 4 millions tey. Te ñaari kuréel rek ñoo koy def. Mel ni kuy dimbale ay baykat, tuddoo ay kuréel, mais vraiment dimbale wuñ baykat, ndax baykat ku ko bëgg a dimbale da nga ko jox jiw bu baax. Bëri ñuy tuddoo certifié te certification mun naa ne bu fekkee amut, am na tuuti na ba mel ni amut. ISRA mu ngi liggéey, mais lan la ISRA di liggéey? ISRA li muy liggéey doyewut te kenn mënul def semence jaarul ISRA. Am na si ñoo xam ne amuñ tool, facturé leen ci boole, ñu denc ko seeni kër, làmb seeni poos, gaaw nañ ci maye 20 millions nag ku leen mën a te bëriwut. Li ñu leen di dànkaafoo mooy certifié laa tudd, mais est-ce que jiw waa ngi dem? Est-ce que bi mu demee séddale nañ ko? Nañ ko gëstu ji ñoom, loolu du maa koy wax, nañ ko xool yi. Xam nga man mii di wax ak yow, opérateur semencier la, dañuy joxe jiw, mais dama ne benn nit ñu jox ko 2000 tonnes, 3000 tonnes, mu def déclaration ci culture ne am naa 1000 hectare. 1000 hectare mooy ñaata kilo mal laa leen di laaj. Boo ko tàllalee rek dem Tamba ñu nangul la ko. Amul li ñu déclaré du dëgg. Homologation yi ñu leen di jox dafa am affaire. Mas naa ko fee wax ba ka ma tuddoon dañ ko wàcce woon sa jamono boobu, fii la ne woon ci kaw la da ngay joxe 3 millions, 4 millions, ñu homologué la lu la neex. Loolu du homologation, jaru ko. Nañu état bi dimbale ñu lekk diw bu baax. Li ñu bay jarul dem indi chinois sax, mais nañ bay ñu bàyyi ñu transformé ko te dimbale nit ñi, arrêté diwlin gi jógee bitim réew. Li ñu bay ñu lekk ko lu mat 6 mois ñu lekk ko, jar wuti chinois, jar wut dara. Usines yi d'accord, usine mënta ñàkk si réew, mais bu mënee doxal réew nag, su fekkee nag mënatu la dox, ñàkk koo gën a am ko.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu pàccu xibaar bi, wax nag ci wàllum diine, tafsirul Quran bi nga xamante ne bii dañ koy faral di ko gis nag muy amee fii ci dëkk bu sell bi di Medina Cheikh Ibrahim Niass. Mu yàgg nag di fi am ca jamono bàyyi ba léegi ci jamono alxalif Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass. Mu doon ay jàngale yu am solo, taalibe di ko teewlu, di ci jëlee it tamit nag ay jàng, waaye tamit nag ay njëriñ ci seen wàllum diine. Ñu ànd ci ak Alioune Badara Diop.
Wa radiyallahu taala an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya ayyuha cheikh udurina bi al-mahdari wa taqti bi nazarati tati lana bi zafari.
5 waxtu ci ngoon taftal 45, ñu ngi file ci kër Maulana Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass Baye, jàkkaarloo nag ak grande mosquée bu Medina Baye, ci teewaayu nag mbooloo mu takk moo xamante ni ñooy ñëw di teewee tafsir xuraan bi nga xamante ni ki di xalif général bu Fayda Tijaniya di Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass da koy amal bés bu Yàlla sàkk ci jamonoy weeru koor gi, di ko def nag ni ko waajuram bu góor ba doon defee di Maulana Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass Baye, ci gàdd gu sell ga, waxtaan bu neex ba wante nag am solo lool.
Mu ngi jàng nga xam ne laaj yu mag yi nga xam ne yépp war nañ koo laaj nit: asamaan si ko bind, suuf si ko bind, ku amal lii, ku mu malakut samawati wal ardi, yépp laaj. Yàlla wax na yonent ne ko laaj ko yéefari Màkka yi, waaye ñoom ñëpp seen tontu mooy ne Yàlla moo ko moom. Waaye nag gannaaw bu ko Yàlla moomee ba pare, lu tax nag, lan moo leen uruj ba tax ngeen di bàyyi Yàlla moomu nga xam ne moom moom loolu yëpp, dem di jaamu jaay xeram? Loolu Yàlla seytaane moo leen sànni de. Buur mu ne bala tey naahum dikkee nañu leen bil xaq ci dëgg, te mooy alquran de.
Ci ay diwaan yu fasantikoo nag ci la taalibe yi di jógee, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëw teewe si li nga xamante ni mooy tafsir ak xuraan bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass daf koy def saa su nekk ci buntu kër waajuram bu góor bi. Li ñu mën a jàpp ne dafa delluwaat buum ca boy boy ba.
Ilaahin yàlla de, amul jën yàlla ju fi nekk ne dafay bokk ak Yàlla nguur gi nga xam ne Yàlla ko moom de. Isan su fekkoon ne loolu xam na ne am na jeneen yàlla demee te la lay moom, kullu waxidin kullu ilahin yëpp yàlla bi ma xalaqa ci la mu bind de. Su fekkoon ne li ngeen di wax noonu am na ne jeneen yàlla am na fi, bo du xew mooy ne ñaari yàlla amee bon, yàlla ju nekk am nga loo xam ne yaa ko bind, yaa bind lii, kii moo bind lii. Su fekkoon ne ñaari yàlla am na fi, yàlla ju nekk nag dafay demee ak la nga xam ne moom moo ko bind, moom ko.
Ginnaaw nag bi ñu nemmeeku nii saa su nekk daf koy faral di amal, lii nag di firndeel nii pays Mawlana Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass Baye fii di Medina Baye, ñoom moom dañuy dund bu baax a baax li nga xamante ni moo di weeru koor gi ci ay jotaay yu ama am solo, moo xam xaddis bi, tafsir xuraan bi, naafila bi, ba jamono ji nga xamante ni ñu ngi ci waajtaayu lii di tëj kaamil bi.
Waajal gàmmu Medina Sangako, kilifa yi nag amal ndaje ngir mën a waxtaanee wàllum kaaraange gi, rawatina it tamit nag wàllum ndox, ndax ni gi ni daaw dañ ko amoon jafe-jafe ci gàmmu googule. Loolu moo waral nag ñu amaloon ndaje ngir waxtaan ko. Ana lan nag moom moo nekkoon càkkutéefu ndaje boobule? Ñu daal di ciy déglu Daxil Sow mi préfet bu Toubacouta ci waxu kaayu Basirou Niang.
Tey la ñu woote woon CLD, mooy comité local de développement préparatoire di gàmmu annuel de Médina Sangako, boo xam ne day réunir une grande majorité de la population. Dañ koy organiser chaque année, te gàmmu boo xam ne aussi day am CDD. Tey nag parvenir nañ à réunir tous les services: sécurité, sanitaire, hydraulique, eaux et forêts, services yëpp, douane, police, ñëw fi toog ñu waxtaan yan disposition ñu war a jël pour vraiment journée boobu ñu mën ko réussir, mu bañ a am benn manquement. Loolu moo doon donc solo ndaje bi. Donc on a fait le parcours, jaar nañ ci domaine bu nekk, xool nañ exactement quelles sont les dispositions à prendre, def nañ bilan bi aussi, maanaam daaw li ñu amoon, ban manquement boo amoon, jëlaat ay yeneen engagement. Donc loolu moo doon solo rencontre bi tey.
Yan jàmbat lañ leen tawate?
Xaw na bari tuuti, mais li si gën a am solo mooy bu daaw bi, mooy problème ndox. Malheureusement daaw dafa am benn appareil boo xam ne dafa yàqu woon à 3 jours de l' événement. Appareil boobu aussi, pour ñu mun ko changer, c' était pas facile. Donc mu indoon ay dysfonctionnement au niveau de l' organisation de cette activité. Loolu moo gënoon am solo. Peut-être que aussi sëriñ bi mu ngi doon xaar extension électrique boo xam ne le maire avait pris des engagements, mais engagement boobu aussi le maire a respecté ça, parce que sànq génne na ko ba wane budget bi aussi montant bu ñu ci def. Mais malheureusement extension boobu fu ñu ko defee, peut-être que ak lieu gàmmu bi dafa xaw a uute. En tout cas ça reste à vérifier. Dañ xool exactement extension boobu am na, mais fu ñu ko defee aussi, est-ce que ça a incidence avec la cérémonie boo xam ne moo fay am chaque année? Donc ñaari points yooyu vraiment la ñu gën a remarqué. Peut-être que le reste c'est des améliorations rek, maanaam la sécurité là vraiment elle est disposée. La gendarmerie, vous avez vu, elle a confirmé, les éléments sont suffisants. Le reste seulement c'est faire une demande pour les barrières de sécurité au niveau de Kaolack. Voilà donc les grandes recommandations que nous avons retenues aujourd'hui.
Ndes sax ca waxtaanu gàmmu googule ci atum 2024 gile.
Gàmm gi nag yaakaar nañ ne lépp dina sotti, waaye dañoo taxaw ba léegi ci jafe-jafe yi nga xam ne amoon nañ ko mu jëm ci wàllum ndox, ndax daal doonoon na mbir moo xam ne bu leen jaaxaloon la lool ni gi ni gàmmu daaw gi, waaye gàmmu ren gi daal am nañu yaakaar ne mbir yi daal dina wécceeku te itamit nag saafara dana ca am. Ñu teewlu ci Serigne Alioune Cissé Niang mi nga xamante ne bii daal moo jiite Ansaaru Diin fii nii ci diwaan bu Kaolack, ci micro Bachirou Niang.
Dañu ñëw uyu si préfet ci CLD waajaay gàmmu Medina Sangako 2024. Daje bi am na solo, càmbar nañ xew-xew bi ak liñ ci soxla yëpp, ñu yaakaar ne dana ko yéwénal yëpp. Kilifa yi waxtaanee nañ ko, surtout chef de service yi ci seen kanam kilifa muy préfet. Am nañ yaakaar daal, joxe nañ ay engagement ak disponibilité buñ pare pour jox ko bés bi. Yaakaar nañ daal lépp dana yéwén incha allah.
Jàmbat yi lan la woon?
Jàmbat yi dafay bëri, xam nga faj soxlaay nit ñi moom yëpp yëpp kenn mënu ko, waaye ñu ngi def effort. Dafay fekk ne rek événement yu mel nii ndox ak courant daf ci am solo. Dañ leen di dànkaafu rek pour ñu jël mesures yi ñu war a jël ba nga xam ne manqué manqué yi ñaari côté yooyu danañ ko soulager ba problème yi ci doon am ci at yi passé du am. Parce que daaw dañu dem bay jub bésu gàmmu gi, ñu am problème technique boo xam ne daf ñu yóbbu woon ci manqué ndox boo xam ne feeñoon na ci population bi, feeñoon na ci xew bi. Looloo tax nag ren ñu dànkaafu leen ci, mais kilifa yi tontu yi ñu ci tontu jox nañu yaakaar. Senelec engagé wu nañ ci, danañ veiller ci coupure du am. Ñi amee ndox mi wax nañ ne coupure yooyu daf doon feeñ ci ndox mi, coupure amee ndox mi day manqué. Ñoom ñaar daal ñoo ci ëpp solo te engagé wu nañ. Ñi ci des nag ci service yëpp ku ci ne engagé nga li nga xam ne moo la concerné, jox nga ñu ci yaakaar. Ñu ngi séentu CDD bi toujours bu rajo bi parewaan, sous préfet def compte rendu bi yónnee ko préfet, moom ci lay oote CDD. Ñu ngi yaakaar ne dana am du yàgg, parce que man jot na ma démb ne ma maa ngi xaar préfet, su ngeen paree rek dinaa mën a wax man bés la ñuy dajee pour saytu ko. Jàpp nañ ne retard du am incha allah.
Yéene ci lépp li ngay def, tibbee ko sa xol, yéene bu rafet moom rek la jullit bi war a am. Mu doon nag waxtaanu seen rubrique jàngandoo ci beneen anam, ñu ànd ci ak Ndeye Fatou Cissé.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñett ngi nii ñoo xam ne xaq la ci yàlla mu dimbali leen, mooy koy xeex pour yëkkati baatab laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, ak koo xam ne sangam laaj na ko xaalis pour mu joxe ko waaye mu ngi bëgg pour am xaalis bu mu fayee, ak koo xam ne dafa takk jabar te jublu ci fegu.
Tey ci samedi ji la yem ak 6 fan ci weeru avril la seen rubrique jàngandoo ci beneen anam di delluwaat ak yéen ci ponk bi la ñu dippee Li ni mel nag ñu di ci ànd ak oustaz Bassirou Thiam.
yéene wala yéene. Bismillahi rahmaani rahim.
Moom ak yéen ñi nekk kon ci déglu gi ñu leen di wax dal leen ak jàmm.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ko xam ne daf leen a defal teraanga te amu leen lu ngeen ko fayee, gis nga amu leen lu ngeen fayee, na ngeen ko ñaanal ba xam ne ñaanal ngeen ko. Foofu benn sew sew fi sax bu sew mooy nit ki bu fekkee daf laa defal teraanga boo koy ñaanal da ngay jël demir bi delloo ko ko, bul ci boole sa bopp ci ñaan gi. Bu la nit joxee lu baax defal lu baax, ne ko yàlla na yàlla dimbale, yàlla na yàlla taxawu, yàlla na yàlla méngoo. Bu ko war a sax naan yàlla na yàlla fay la sa xol, nit ñi dañ koy ñaanee, waaw yàlla na yàlla fay la sa xol, kooku yàlla rek ko xam, yàlla rek a xam ne ci xol d'abord, ndax doomu aadama dafa manqué. Waaye nag yàlla na yàlla jëflante ak yow ci mbaaxam ak teraangaam, loolu doy na. Waaye yàlla na yàlla fay la sa xol sax boo ko wax nit, waaw ndax alors xol doomu aadama dafa doy waar. Kanaa nga xam ne boog li mu koy fayee xolam mooy jamono jëm yëkkatee teraanga di la ko jox, nga xam ne dara taxul mu la koy jox ngir yàlla, kanaa foofu ko dem mën ngoo ne yàlla fay la sa xol. Waaye daal li gën a wóor daal yàlla yàlla jëflante ak yow ci mbaaxam ak teraangaam. Bul ko wax sax yàlla na yàlla fay la sa jëf, jëf dafa limité, jëf agul fenn. Kon da nga ko wax ne yàlla na yàlla jëflante yow ci mbaaxam ak teraangam, loolu moo gën a yaatu. Kon yéene mu ngi noonu, lépp looy def daal na nga ci jiital yéene bu rafet. Lépp looy def, jigéen ji gàddu lekkatam gi dem marché na fas yéene jaamu yàlla ci loolu mu jóg dem sol dàllam dem marché. Loolu yaakaar naa ne jéego boo jéego yàlla mën na la ci yëkkati la ci ay xiw, sippil la ci ay bàkkaar, te yàlla mën na la ci fajal sa ajo. Ndax yéene dafa doy waar. Gis nga sax Mawlana Cheikh Ibrahima nettali na ko ci waxam yi, da nga koy teg léeg-léeg si Alfayda, nee na mam Alaaji Abdoulaye bi mu demee Màkka ba ñëw, bi mu joxee zamzam ñi di ko naan, mu ne suma ndey bi ma joxee zamzam daf ne ma yéeneel wattu alquran sa dunda bay bi am ci xam-xam door ko naan. Ndax zamzam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne zamzam zamzam li ma shuriba lahu, zamzam loo ci jublu rek boo koy naan rek yàlla may la ko. Bu fekkee da nga cee bëgg wér, naan zamzam pour wér yàlla may la ko, naan zamzam pour am xel yàlla may la ko, naan zamzam pour am wërsëg yàlla may la ko, zamzam li ma shuriba lahu. Dégg nga mu ne ko loolu la ko waxoon. Gis nga Maam Alaaji Cheikh Ibrahima.
Wattu na alxuraan ci kanam baayam, am na xam-xam ci kanam baayam, ba nga xam ne nee na moom gannaaw baayam kenn tëraloo ko benn dars. Yéene ngi noonu. Kon jigéen ji tamit sëy bi na ci am yéene bu rafet, dégg nga, yéene maa ngi nii di dem marché, yéene wax def ko sa xol rek, da nga ko def sa xol rek, yéene xaalal ba yéene njaboot gu baax. Waaw, booy jóg dem marché, même yéeneel sax lekk gi may togg nii na pare ci jàmm, te ku ci lekk yàlla na yàlla faj sa aajo, yàlla na yàlla saafara sa jàngoro. Parce que yëf yi dafa yaatu, du ne rek da ngay dem jël ay jën yu baax ñëw togg rek teg lekk ñuy lekk, déedéet. Yëf yi dafa war a ànd ak diine, ànd ak yarab yonent yi.
File nag la ñu yemandeeg yéen ci seen rubrique jàngandoo ci beneen anam.
Tabarkalla tabarkalla, wolof nee na xel nee na du dal, dafa daj lépp ngi ci biir loolu. Mag ñi ci seen wàllu bopp ak ci seen leeru bopp ñu jël seen ndam yépp delloo ko ci ndamu Yàlla, ba ñoom itam noon mënu leen a ndokk, jamono mënu leen a ndokk. Tabarkalla tabarkalla mooy seen cër, Yàlla leen ko defal. Njaboot war ko xàmme, ndax xër nekkul ci tës tës, xër mi ngi ci xàmme. Waaw, ndax fa inna qalila alxubbi, fa inna qalila alxubbi bil aqli saalihun, wa inna kathira alxubbi bil jahli fasid. Waaw, cofeel bu tuuti te xel lal ko ne bari na lool, nee na cofeel bu bari te réer lal ko tuuti na lool. Ba moo tax ñoom li leen gënal mooy njaboot bu ànd ak sagoom ak njaboot bu ànd ak xel. Loolu mooy sunu jàmm, nekk benn, nekk benn, nekk benn. Te xakim ba dafa wax ne musiba mu ñu séddoo ci jàmm moo gën yiw wu ñuy xëccoo. Ndax it kat yéen a ngi ci ndono loo xam ni ëpp naa xeeb. Mag ñu baax ñëpp ñaan nañu ci seen ndono li tabarkalla. Waaw, yal na Yàlla nangu seen ñaan, yal na Yàlla taxawu waa réew mi, yal na Yàlla boole defal nu jàmm fa tabarakallahu.
Dig daje beneen yoon.
Incha Allah.
Xabaar yi bitim réew.
Bàkkam ba jib na xibaaru biti réew, soxna Ngoone Njaay maa ngi lay nuyu.
Xabaaru biti réew yi, Mariama Ba, gannaaw ba ma la nuyoo ba noppi nag dañu koy dooree ca Rwanda. Foofee nag 30 at gannaaw rek génocide ba nga xamee ne moo fa amoon, mënees nay wax ne nag ba jamono ji l'enquête ba ma ngay wéy ngir nag daal di mën a tegub loxo ñenn ca ña nga xamee ne ñoo defoon fitna ak ñaawteef googee ca réew ma. Bu ñu jëlee dëkk bu ci mel ni Gisita, foofee nag askan wa nga xamee ne muccoon nañu rek ca génocide googee, ñoom nag bi leen naataango RFI yi tàllalee seen ko micro, la ñu wax nag moo di ne du ñu mën a nelaw ba yandoor, waaye itam nag seen ak xol du mën a feex, du ñu mën a dal. Fi léegi itam ña ngay gis ne ñenn ci ñi amaloon ñaawteef googee ba jamono ji caabi féetewu leen ginnaaw, maanaam daal ña ngay doxi seen ak soxla te dara fekku leen ca. Ci pàttali nag ñaawteef googee amoon ca réewam Rwanda, doxoon ci xeet bi di Hutu ak Tutsi, ci diggante 3 weer nag lu tollook 1 million ci ay doomi aadama ñoo ca ñàkkee woon seen ko bakken, bu ñu sukkandikoo ci ab wàññi goo xamee ne mbootaayu xeet yi def nañu ko.
Xabaar yi bitim réew.
Ca Togo la ñu jëm, foofe nag Mariama Ba, parti politique yi ëpp doole ca kujje politique ba, waaye itam nag société civile ba, ñoom nag ndiki démb rek ñoo daal di woote woon 3 fanu toogaayu manifester yoo xamee ne la ko wundu bokk na ca nag wane seen ak ñàkk àndoo ci dogal yi nga xamee ne kilifaay réew ma jël nañu ko, te mu aju nag ci randal élection législative ya ak nag élection régionale ya, ci ay élection yoo xamee ne waroon nañu koy amal 20 fan ci weer ak avril gi la ñu nekk. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci aw lay woo xamee ne kilifaay réew ma lay nañu ko, ñoom nag ña ngay xamle ne li tax ñu bëgg a dàq yooyee jongante mooy rek jox pencum ndaw réew ma ñaareel bi yoon boo xamee ne day sëgg ca projet constitution bu yees ba nga xamee ne ñoom nag ndawi pencum réew ma ñoo commencé woon rek daal di koy wote 25 fan ci weer ak mars gee ñu weesu.
Xabaar yi bitim réew.
Ci Israël foofee nag moom mu mel ni ki cong yu metti ya fa amoon nag ci 7 fan ci weer ak octobre gële bàyyil na leen nag ba jamono ji ay njeexital yu jéggi dayoo ca langu politique ba, waaye itam askan wa ba jamono ji nag daal di cay mere yëlimaani jëwriñu réew ma di Benyamin Netanyahu, moom ma ñu jàpp ne dafa lajj nag jëmee kon ca kaaraange réew ma. Loolee lépp nag di ay poñ ak i buntu yoo xamee ne ki mu waroon a demal ci ay jongante ci atum 2026, moom nag daal dina koy def rek sukkandiku kaay. Moom nag Benny Gantz di sàkku rek waxtu wi ngir nag ñu daal di jege sil élection législative yooyee te daal di koy amal nag ci weer ak sàttumbar ci atum 2024.
Xabaar yi.
Bitim réew.
Xibaar yu biti réew yi ñu jeexalee ko ca Iran. Foofee nag moom askan wa dañoo daal di woote rek la ñu tuddee journée de Jérusalem, muy toogaayu manifester goo xamee ne dañu koy def nag ci àjjuma jug mujj ci weeru koor ci at wu ne. Bëccëg boobee ñuy dàkkantale al-Quds lañ ca jublu nag rombul kon wone seen ko njàppale jëmee ko ci Palestine, muy nag ab xeetub doxalin boo xamee ne romb na 40 at ñu koy amal.
Xabaar yi bitim réew.
Lii gënoon a fës kon ci jukki xabaaru biti réew yi, mbokk yi, jàngeen jëfati.
Xabaaru tàggat yaram.
Ñoo ko déggandoo, xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay te nuyu mbokki auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram bi dañu koy doore ak football ci sunum réew. Fukkeelu bëccëg bekk juróom-ñeent Ligue 1, tey bu 4 waxtu jotee ba teg 30 simili, Teungueth FC mooy laaleeg Jàmbaar. Jamono bu Fatick di laaleeg Guédiawaye Football Club, AS Pikine di laaleeg Gorée, US Ouakam di laaleeg Linguère. Suba Stade Mbour di laaleeg Dakar Sacré-Cœur, Guédiawaye Football Club di laaleeg Jaraaf, Casa Sports di laaleeg Sonacos. Bu dee nag lu soxal Ligue 2 bi, derby thiessois bi nag moom mooy attraction li nga xam te ne moom mooy ci Ligue 2 bi, diggante Walidane ak Thiès FC. Demba Diop di laaleeg Oslo FA, AS Douane di laaleeg AGEL. Suba nag Ndiambour bu Louga di laaleeg CNEPS Excellence, HLM di laaleeg Kër Madior. Fukkeelu bëccëg beeg juróom-ñett National 1, tey Africa Foot day laaleeg Assure. Suba Africa Promo Foot di laaleeg Université bu Port, AS Saloum di laaleeg Yego, Étoile Lusitana di laaleeg Jeanne d'Arc, Gazelle bu Bignona di laaleeg Don Bosco, Olympique bu Ziguinchor di laaleeg AS Kaffrine, EJ Fatick di laaleeg ASUC. Ñu dem ci dendu ko Europe, Coupe d'Italie U19, Fallou Sène nag nekk ca Fiorentina jël na ñaareelu Coupe d'Italie ak U19 yi bi mooy ñetti final yoo xam te ne tegle na ko daal di jël ñaar yi. 28eelu bëccëg beeg juróom-ñett Ligue 1 ca France, Lens dina laaleeg Le Havre bu 3 waxtu jotee, PSG dina laaleeg Clermont Foot. 32eelu bëccëg beeg ñaar Premier League ca Angleterre, Wolverhampton dina laaleeg West Ham bu 2 waxtu jotee, Fulham dina laaleeg Newcastle, Aston Villa dina laaleeg Brentford, Brighton dina laaleeg Arsenal. Final Coupe du Roi ca Espagne tey bu 8 waxtu jotee, Atlético Bilbao di laaleeg Mallorca. 28eelu bëccëg beeg juróom-ñett Bundesliga, Heidenheim di laaleeg Bayern Munich bu 1 waxtu jotee ba teg 30 simili, Mainz di laaleeg Dramach, FC Cologne di laaleeg Bochum ci boobule waxtu. 31eelu bëccëg beeg benn Calcio italien, Milan AC di laaleeg Lecce bu 1 waxtu jotee, Roma di laaleeg Lazio bu 4 waxtu jotee, Empoli di laaleeg Torino bu 6 waxtu jotee ba teg 45 simili. Handball, wàccaayu Coupe d'Afrique des Nations, gaynde yu jigéen ñi jamono yi ña nga ca Hammamet ca Tunisie. Seen ñaari jongante xaritoo yi fa nag, gaynde yi jigéen ñi jëlee nañ ci ndam. Mbokk yi, waxtu bi jot nañu suba ak yéen ci seen rubrique koor ak tàggat yaram.
Seen rubrique tàggat yaram ak koor.
Alfayda FM.
Sport ak koor mën na nekk. Voilà, non, li ma si yokk rek mooy d'abord di leen jaajëfal ba pare di ñaanal ñëpp, ñaanal ñëpp vraiment koor gi Yàlla jeexal ko si alhamdulilah rabbil alamin. Prophète bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woor leen, da ngeen di am wérgum yaram, da ngeen di am santé. Booy woor aussi dañuy gis dafay li ñuy wax day renseigner l'autodiscipline, day raffermir sa volonté aussi, et daf lay exercer nga am endurance, mooy nga am gëm, nga am patience. Donc koor dafa vraiment ñu ngi ñaanal ñëpp kooru jàmm.
Li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Bu ñu tàggatee yaram yi ba noppi, dañuy bégali xol yi, kooru gay ak Bara Diop.
Koorug gay moolum géej o Haaj Ibrahim Gay, li des ci koor gi fa ñu koy wàññi ni mu mel neexu ko, seytaane moo ko toppee mbooro, donte ñoo ngi ci woor wàcc, sawar na lool ngir ànd ak gaañi ci koor gi, waaye bu tàmbalee rekk daldi rekki. Tey jii nag caaxaan faaxe tëjtalu naafila gi tax na DG préparé boppam, jumaa jala fanaan, ay téléphone am lépp mu ba gannaaw ngir jaamu Yàlla lu mat. O Haj Ibrahim Gay, ku say farata matut nooy farloo cig naafila moog waa jumaa ja ci julli geega. Laataa ñuy jóg ngir waajal naafila gi, Haj Ibrahim ne bër xët waaye ñi di njiix dañoo war a gaaw ci naafila gi. Kim dendal wokku ko, sëñ bi dalal yëf yi kenn du ko sànjaaf. O DG li ko wees la bëgg dabaatal, faalewul waa ji na kilifa yi toogee di def seen baaqiyaatu saalihaat. Haj Ibrahim moo ngi ne joddu taxaw, imaam ne allahu akbar, DG mel na mooy Bilaal, allahu akbar, naafila ga door. O Haj Ibrahim Gay gëree la, ñu julli ñaari rakka Daal di sëlmal. DG subhanallah subhanallah. Gaa ñi wokk ko comme musa ñëw jumaa ja. Sëñ bi lii naafila la, ñaari ràkk sëlmal, amul sabaxal. DG ah bon, c'est pas grave, on gère. Oh DG moo ngi géré lu mat. Dem nañu 20 simili, Haj Ibrahim tànk ya taxawatut, rakka yaa gudd comme kaamil la noon naafila. Haj Ibrahim seytaaneem tàmbale na di ko ñuuxu, mu okk waaj xanaa imam bi bees la, fajar la jëm de kim dendal. Naka ñu silmalaat mu liyaar ko, kuy julli du wax. Rakka ya continué waat, xel mi jox ko mu en arrière, waaye nu muy def nit ñi ne ci sàpp yu njëkk ya la doon njëkkante. O DG ndax du toog wéyal julli gi, xolam mooy ko sànjaapu na ko. Imam bi di jàng rek, Haj Ibrahim mënatu ko, taafantaloona alquran gu neex gi. Allahu akbar ya Allah. Bam naan gërëb gaa ñëpp tiit, mu nga defeenu naan allahu akbar cig yalu. O DG dippeeku wutu ba imaam ne assalaamu aleykum. Haj Ibrahim Gueye naafila tayam gile mat na. Naka mu yegg kër ga rek bàyyandiku, ñu tegal ko lekk. DG ne tekk, ndoxu naan. Haj Ibrahim ne du naan ba moo for bët tayu ko. Madam xam ne waayam jile coonoo ko alawtiku. Ba mu daataan yeewu tisbaara jot, fekk xëddëm bi tiim ko, mu xool montram xam li xew, waaye li des ci waxtu wi woor ko, jàpp na ne xaru la. Haj Ibrahim Gueye la defati njaaxum. Aljuma jël si bool yi ngir sarax taalibe yi, fekk ne Haj Ibrahim raxasal na ko lépp. Ñeenti bët dajee. DG lan la lu ma xule du raxasal la fa indi set na. Aljuma noo taalibe yi. DG ne leen bu mag bi jaar na fi.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yi ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum 25 jëwrin ñu toftal ca juróomi secrétaire d'État. Lii mooy li mu gouvernement bu bees bi njiiti jëwrini Ousmane Sonko joxe ni ki démb. Révélation yéene kaay nañu ñeenti soxna ñoo ca xam. GP yéene kaay ne président Diomaye Faye ak Sonko premier ministre lañ digoon Sénégalais yi def nañ ko, te mooy wàññi ministre yi gouvernement bi 25 ministres, te mboolem koo xam ne ministre nga boo xam ne fa ngaa nekk député wala maire wala président conseil départemental, fañ laa may fileeg weer nga tekk sa ndomba tànk booba, ndax ñoom fa ñuy tere ku boole ñaari ndomba tànk. Bés bi yéen a kaay ne neexut ba neexut, gouvernement bu bees bii wuute na ak gouvernement bii weesu. Ñii moom fa ñoo def li ñuy wax rupture, la woon wonni na fa ñoo andi coppite. Wal fajir yéen a kaay ne wax dëgg yàlla gouvernement bi fa dal xel. Enquête yéen a kaay ne niñ sampee seen gouvernement bi fa ñoo jiital xam-xam xarañteef, waaye nekkut gouvernement boo xam ne wàllu politique ñoo ànd gañe nañ kaay ñu séddoo fa nga may jox poste bii. Déedéet, amul loolu de. Vox Populi ne ñoom fa ñoo jiital compétence, maanaam xarañteef, ku nekk fañ laa teg sa place, la nga yelloo te mën ko fañ la koo jox, maanaam l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, nekkul l'homme bi ma neex teg ko ci place bi ko neex. Déedéet. Rip informateur yéen a kaay ne ñii liñ def xel fa koo nangu, zéro faute, lépp a jaar yoon. Ilimaani jëwri ni nag Ousmane Sonko nee na suñ gouvernement bii gouvernement buy jege askan wi la, taxaw ngir saafara jafe-jafe yi, li ñuy xaar fa bari, liggéey lañ wax, doxal suñ projet bi, ndax looloo tax sénégalais yi wóoluñu ba fal ñu. Moo tax altine bi di ñëw li ñuy wax passation de service, maanaam ministre yi fi nekkoon ci gouvernement njiitaram Macky Sall bi fa ñuy jébbal leng yi ministre yu bees yi nu mu gën a gaawee, su ko defee ñu mën a tàmbali liggéey bi. Yor yor yéen a kaay ne gouvernement Ousmane Sonko bi action jëf ak résultat moom lañ nar, te loolu la sénégalais xaar ci ñoom. Le Soleil yéen a kaay na ko voilà faa lay wax nag gouvernement bi juróomi mbir yi nga xam ne fa la ñu njëkk a tàmbalee seen liggéey. Yaw seetal ndaw ñi, njàng meeg njàngale mi, tàggatu gi, wàllum xëy liggéey, wàññi dundu gu cher gi, defaraat justice attekat yi, fexe ba suñ koom-koom ñu moomal ko suñ bopp, jubale askan wi, yokk tamit kaaraange gi. Peuple yéen a kaay ne man faa leen di wax ministre yi, jëwriñ yi ñu fal kan ak kan la. Yaw seetal Yacine Fall ministre moom lañ dénk lii boole réewu Afrique yi ak affaires étrangères. Général Birame Diop ministre bi ñu dénk soldat si. Ousmane Diagne jëwriñ ju ñu dénk wàllu yoon, garde des sceaux. Général Jean Baptiste Tine jëwriñ ju ñu dénk wàllu biir réew mi ak kaaraange askan wi. Birame Souleye Diop jëwriñ ju ñu dénk énergie, pétrole ak mine. Abdourahmane Diouf jëwriñ ju ñu dénk koom-koom, plan ak coopération. Cheikh Diba jëwriñ ju ñu dénk kopparu réew mi ak budget. Malick Ndiaye jëwriñ ju ñu dénk infrastructure ak dem beeg dikk bi, oto ba roppalaan. Amadou Moustapha Ndiek Sare jëwriñ ju ñu dénk tàggatu, yorit kàddu gouvernement bi. Cheikh Tidiane Dièye jëwriñ ju ñu dénk ndox mi ak assainissement. Aliou Sall jëwriñ ju ñu dénk jokkalante gi ak télécommunication ba ca numérique. Abdourahmane Diouf jëwriñ ju ñu dénk.
Njàng mu kawe mi, gëstu ba ca yeesal. Serigne Gueye Diop, jëwriñ ju ñu dénk industrie ak njënd ak njaay. Fatou Diouf, jëwriñ ju ñu dénk napp gi ak la ca xaajo. Maimouna Dièye, jëwriñ ju ñu dénk njaboot gi ak dimbalante. Yankhoba Diémé, jëwriñ ju ñu dénk wàllu liggéey ak xëy ak yi ni mel. Balla Moussa Fofana, jëwriñ ju ñu dénk urbanisme ak collectivité territoriale ak ñoom seen. Moustapha Guirassy, jëwriñ ju ñu dénk njàng meeg njàngale mi. Ibrahima Sy, jëwriñ ju ñu dénk wér-gi-yaram ak dimbalante. Olivier Boucal, jëwriñ ju ñu dénk fonction publique ak yi ni mel. Khady Diène Gaye, jëwriñ ju ñu dénk wàllu ndaw ñi, tàggat yaram ak caada. Mabouba Diagne, jëwriñ ju ñu dénk mbay mi ak napp gi. Aline Dione, jëwriñ ju ñu dénk microfinance ak yi ni mel. Mountaga Diawo, jëwriñ ju ñu dénk tourisme ak artisanat. Juróomi secrétaire d'État ya, Amadou Chérif Diouf la, Ibrahima Thiam, Momad Talla Ndaw, Alpha Ba ak Bakary Sarr. Secrétaire général du gouvernement nag, Al Aminou Lo moom lañ ko fal. Les ko yéen a kaay ne man faa ci gis ñaari général ci gouvernement bi. Waa Pastef yi tamit bari nañ ca. Yaw seetal. El Malick Ndiaye, Birame Souleye Diop, Balla Moussa Fofana, Daouda Ngom, waa Pastef leen te ay ministre lañ. Enquête yéen a kaay na général Jean Baptiste Tine ak général Birame Diop, ñoom ñaar ñooñu nag nguuru njiitiram Macky Sall bi fañ leen a seppi woon, génne leen, Sonko andiwaat leen. Sud Quotidien ne man nag faa seetlu ne ministre yi ñoom ñëpp ay bëla lañ, maanaam presque kenn musu cee nekk ministre, xanaa à part Guirassy. Waaye tamit guléet ab soxna ñu dénk ko ministre du sport, loolu mu sam Sénégal. Le Quotidien ne waa Pastef yi ñu ngi ci gouvernement bi, seen alliés yi tamit bokk nañ. Les ko yéen a kaay na ko waaye fa fekk ñu am compétence de, ku ci xarañut dugaluñ la. Waaye man it faa seetlu ne Pastef liñ doon wax naan ñoom ay panafricanisme lañ, dëggal nañ ko, ndax guléet réewum Sénégal ñu dégg fi jëwriñ joo xam ne fañ ko tuddee ministre de l'intégration africaine, te moom lañ teg ca kaw nag ordre protocolaire bi. Indépendant yéen a kaay ne général Jean Baptiste Tine mi ñu andi jox ko intérieur, jël général Birame Diop jox ko forces armées, jël Ousmane Diagne di attekat bu mag nekkoon fi procureur dénk ko wàllu justice. Moo lay wan ne ñii foowuñ de, ndax ñetti ponkal yooyu lañ leen dénk fañ koo xam mën ko, te Sénégal rek leen ñor nag, ñu ñàkk caaxaan, xamuñ parparloo de. 24 heures yéen a kaay na Sonko nag lancé na équipe am bi ngir doxal projet bi bi nar a suqali Sénégal. Libération na gouvernement njiitëram Macky Sall ña nga xam ne fañ leen a sànni woon rocci seppi génnee ci anam boo xam ne rafetutoon, Jomaay ak Sonko fañ leen a delloo si waat jox leen seen place, te mooy Ousmane Diagne ak général Jean Baptiste ak général Birame Diop. Ñoom ñett ñooñu fa ñoo amoon bras de fer xëccoo ak nguur gi fi nekkoon, seen gëm-gëm bëgg réew mi moo taxoon jubóowuñu ak ñoom. L'éveil yéene kaay ne Aminata Touré nag Mimi ñu bëri ñu ngi doon xaar ñu fal ko ministre, waaye gars yi faluñ ko. Ma ngay wax ci liñ ko ñàkk a fal ca biir yéene kaay ba. Laas yéene kaay ne man faa seetlu ne diiwaanu Tamba, Matam amuñ benn ministre bu fa dëkk, te ñaari diiwaan yooyu benn bokk yaakaar ñoo ko gañe woon ci wote yi. Léegi gars yi fa ñoo fayantoo ak ñoom bañ leen a jox ministre wala yëf yi fa tombee. Enquête yéene kaay na ko faa lay tontu, yëf yi fa tombee de. Gis nga ñii xooluñ ay dëkk sàngam ñun ñoo ko gañe rek dañoo war a am ministre. Déedéet, bëri na ay diiwaan yoo xam ne région yoo xam ne Jomaay moo ko gañe te amuñ ministre, nekkul Matam rek de. Ñoom daal ki mën loxo yu set ñu jox la la nga mën, waaye séddale ab gâteau ñi xamuñ loolu. Léegi nag sénégalais yi ñu ngi xaar ñu tàmbali gaaw saafara jafe-jafe yi. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne ki fi nekkoon njiiti jëwriñ ci jamono Mahammed Boun Abdallah Dionne génn na àdduna, faatu na ca Paris, France ni ki démb. Le Réveil yéene kaay moo ñu ko xamal. Teral yéene kaay na ndeysaan Boun Abdallah Dionne dem na, ku baaxoon, ku bëggoon réew mi, liggéeykat ku maandu. Informateur yéene kaay ne président Diomaye Faye jaale na ko ci turu sénégalais yépp ba pare seede ci moom lu rafet ne Sénégal fa ñàkk liggéeykatam bu mag te mooy Boun Abdallah Dionne. Antenne yéene kaay na ndeysaan moonte moom candidat la woon sax ci wote njiitum réew yi, fa bëggoon ñu fal ko président, waaye booba yàlla noppi na. Dialogue national bi njiit réew mi woote woon ca jam ñaajo gisoon nañ ko fa ndeysaan mu jël kàddu. L'éveil yéene kaay bi ñu xamal benn soxna su jëkkëram gaañu, après mu wann lor am doom, jël doom ja sànni ko ci kàppotu ab oto dem bàyyi ko fa. Léegi ko yéene kaay na ko faa lay wax leneen lu gën a garaaw loolu, fa xam benn waay bu sant Jàllo fa ray boppam xaru, waaye li tax mu xaru kuñ ko wax sax doo ko gëm. 200 000 francs moom la amee bor, boru 200 000 francs benn doomu bàjjanam bu jigéen moo ko sonal daal naan ko danaa la weer fa ngaa leb 200 000 francs takk ci jabar amoo dara nangam ak nangam fayal bor bi rek. Mu gis ne yëf yi gàcce googu daal dee wute ko moo ko gën a loolu rek, mu dem dugg néegam bind ab leetar nettali li tax mu xaru, wax gàcce gi nga xam ne doomu bàjjanam bu jigéenam boobu teg na ko ko, ne ñàkk mën a dund gàcce googu nag moo tax maa ngi nii fay xaru. Ci la tegee leetar ba pare daal di xaru.
Mbokk yi, lii ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1 di 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci ak Codou Seck Keneme ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi. Kaddu gi doon bàyyeekoo ci studio Aliou Momar Lo, immeuble Imam Assane Cissé fii ci Medina Baye. Ñu ngi leen di ñuy ñaan rek yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yàlla ñu yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeen na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.